Ngir jot ci jasneer yuy tàq yi, bon d'achat yu sakkan yi ak xar yu ponkal yu ñuy maye semaine bu nekk.
Waaw kay, comme wanekat nga te man waxkat laa, topp ma, ma wax la wan la. Nee naa la Orange Money international ak national, kalpe oo kalpe moo ca mën, ndax moo gën a yomb, gën a wóor te gën a sakkan. Nee naa la chaque semaine dañoo teg 20 bons d'achat yoo xamante ne yu 50 000 la ak 20 coupons Getzner yu 60 000 pour clients yi, pour sénégalais yi de l'intérieur et de l'extérieur. Oxo, tey ma wan la ki ci gagné. Kaay. Salaamaaleykum yaay boy. Waa, na nga def? Mbaa yaa ngi ci jàmm? Mbaa dara mettiwu la? Yow nag da ngaa bokk ci ñi nga xamante ne Orange Money daa defar seen tabaski ba mu baax. Ma bëggoon nga wax ma noo ko dundee ak mbir mi nan la demee.
Kontaan rek ci Orange Money. Dama doon def, man damay faral di transfert xaalis ci Orange Money, di si def ay achat.
Ndeysaan.
Waaw, man maa ngi dëkk ba Cap Skirring.
Ah.
Waaw, dama fee ñëwoon rek par hasard.
Oh.
Ñu woo ma ne ma bokk naa ci tirage tabaski bi.
Oh. Nga gagné.
Ma gagné.
Gagné sa Getzner bu rafet.
Waaw.
Kon sa tabaski Orange Money defar na ko.
Defar na ko ba mu Kontaan ci ñoom rek.
Waaw, kon loo wax waa Sénégal? Ndeysaan.
Di jaar ci Orange Money comme ni ma def rek, ñuy faral di ko def.
Ndeysaan, njëg ya yomb na, xéwal ya bëri na.
Bëri na, sécurité.
Wóor na, gaaw na, sakkan na. Yow mi may seetaan, mën ngaa bokk ci ñuy gagné, ndax chaque semaine teg nañu 20 moutons yoo xam ne yu 200 000 la. Les Sénégalais de l'intérieur et de l'extérieur, ku ne mën na cee gagné. Ak Orange Money ñëppay am mouton. Yes.
Ngir jot ci jasneer yuy tàq yi, bon d'achat yu sakkan yi ak xar yu ponkal yu ñuy maye semaine bu nekk. Gën a yomb, gën a wóor, gën a sakkan. Téléchargé leen gaaw seen application Orange Money.
Orange Money.